Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tahirin wa sahbihi sawil xuril mayamin. Sama weer waa nga nële, tubarkalla, weer waa ngi noonu. Tey la 7 fan ci weeru diggu tabaski, di guddi 8 ci weer wi, atum 1445, atum 2024. Weer waa ngi noonu, macha Allah, rafet lool rek, taaru. Tey la 16 mai, alxames 16 mai 2024. Weer waa ngi noonu, macha Allah, rafet lool rek. Tey jii nag la dugg ci li ñu tuddee atarabihul awal, bi maana aaxar al ahdab al mutasaayid, al mutasaayid, al ahdab al mutasaayid. Weeru tey la ci dugg, guddi juróom-ñaareel la ciy dugg, tey dugg na ci. Kon génn na ci alxilaal ak alxilaalul awal, mi ngi ci al ahdab al mutasaayid. Ñu ko wax ci beneen waxin atarabihul awal, mooy suñu xaajee suuf si ñeenti xaaj, weer wi te wër na benn bi, mu des ñetti xaaj yi. Waaw, wër na benn rob bi, benn kaar bi, mu des yetti kaar yi. Weer wi nag tey sori na lool, ndax mi ngi ci 404 000 kilomètres yu teg 433 kilomètres. Weer wi xam ngeen ne diggante ma suuf si li ci ëpp te gën a réglé mooy 384 400 kilomètres. Léeg-léeg mën nay wàcc lu gën a yées loolu, mën na yéeg tamit, waaye lu mu yéeg yéeg tamit du weesu 431 000 kilomètres. Ngën gaa sori weer wi suuf si, ndax ci ni muy martalo ak ni muy montagne mooy indi loolu. Ngën gaa sori weer lu mu sori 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 du weesu 431 000 kilomètres. Waaye li gën a yawmaay ëpp lu mu doon nag mooy 384 400 kilomètres. Léegi itam wàcc ba ay 360 000 nangam kilomètres. Loolu dana koy wàcc léeg-léeg. Tey jii nag dafa xaw a sori kaw, mi ngi ci 400 000 kilomètres, 404 000 kilomètres 433 kilomètres, maanaam 400 000 kilomètres ak 4433 ci ay kilomètres, 404 433 kilomètres fi ñu toll ci la toll, macha Allah. Bu ne atarabihul awal nag mooy weer wi saa buy wër suuf si, bu ko xaaj, buñ ko xaajee ñeenti xaaj, bu wëree benn xaaj, loolu mooy atarabihul awal. Loolu ci guddi juróom-ñaar la koy def, guddi juróom-ñett, bisu juróom-ñaar jëm guddi juróom-ñett. Mooy li ñuy tudde al ahdab al mutasaayid. Ahdab al mutasaayid nag mooy weer wi dafay xaw a lunk, leer leer bi gën a rëy, gën a yaatu, mu lunk ba noppi joxoñ côté sow bi, joxoñ joxoñ bi jëm côté gànnaar, sow gànnaaru réew mi, bu fekkee Sénégal nga nekk. Loolu lañ tudde al ahdab al mutasaayid. Ahdab mooy lunk lunk, mooy day lunk, waaw, day lunk. Fi mu ne weer yi dafa lunk, lunk boobu moo tax ñu tudde al ahdab. Waaw, loolu mooy lunk. Kon macha Allah, weer waa ngi noonu, rafet lool rek, taaru. Waaw, ci kàttanu suñu borom ak man-manam ak xereñam ak ni mu binde weer bi ak ni mu wëre suuf si ak taar bi mu ci def, ba tax mu wax ne wala xad seena sama dunya Bi masaabiha. Waaw, asamaan su njëkk si dama ko rafetal ci ay bidiw. Waaw, rafetal ko ci ay planète, rafetal ko ci ay weer. Wa xamaran muniira, gis nga foofu. Waaw, muy lu am solo. Kon weer dafa am juróom-ñetti étape yoo xam ne dana ci jaar ci buy wër suuf si. Waaw, moo tax am tamit 20 manasil, mooy mansila ak juróom-ñett. Guddi gu nekk dana fanaan ci benn mansila, guddi gu nekk ci benn mansila lay fanaan. Bu dee jant bi nag doxewu noonu, jant bi moom mansila bi nag 13 fan la fay def, ba mu des mansila aljabha. Aljabha lay def 14 jours, muy 365 jours yooyu ngay dégg yu teg juróom benn waxtu. Weer wi nag mansila bu nekk genn guddi la cay fanaan moom, parce que dafa gën a jege suuf si. Waaw, kon am na ay manasil, am na ay tolluwaay li ñu tudde adwaarul xamar, te mooy juróom-ñett yi am. Yooyu juróom-ñett yan la? Mooy li ñuy tuddee alxilaal. Atwaarul xamar dañ koy wax, waaye alxilaal mooy première étape ci weer wi. Atarabihul awal mooy bu ñu xaajee suuf si ñeenti xaaj mu wër benn bi. Al ahdab al mutasaayid mooy li nga xam ne guddi juróom ñetteel, bisu juróom-ñaar, guddi juróom-ñetteel la ci dugg, mooy fi mu toll nii tey. Bu ko weesoo day dem ci al badru, mooy dem ci weer woo xam ne mat na sëkk ci leeraay ak rëyaay. Bu ci jugee dem ci lu ñu tuddee al ahdab al mutanaqis, mooy day temb féetewaat penk, leer leer bi jublu penk ba noppi xaw a lunk. Bu ca jugee loolu mu ngi cay def ci guddi 18 fan, saa bu ko amee noonu lay def. Bu ca jugee dugg ci atarabihu saani, mooy li tuddee alxilaalu saani, loolu mu ngi koy def ci 22 fan. Bu ca jugee dem ci alxilaalu saani, mu ngi koy def ci 25 fan. Nga xam ne bu ca jugee 2 fan lay am daa di xëy. Bu xëyee rek muy 20 fajar, 27, guddi 28 nag mu def li ñu tuddee almuhaq, ba keroog weeru bees wi di judd. État bii la weer wi am. Xañ na dañu ko gën a détaillé waat mu gën a leer ci bopp nit ñi ci waxeenu wolof ba mu gën a leer. Kon juróom-ñetti étape yooyu weer yi dañ wax jaar. Tur yi tamit day wutale la ci ni ñu koy tuddee. Léeg-léeg xam nga lu ñu tuddee al ahdab al mutasaayid dañ koy tuddee at tarabih léeg-léeg, wala al xilaalu saani, wala al xilaalul awal. Tur yooyu moom mën naa sensé, waaye juróom-ñetti étape bi moom du sensé. Juróom-ñetti jaar waay yooyu muy jaar ak mansila yooyu muy jaar ba ta alquran ne wal xamaru xadarnaahu manasila xatta haadakal xurjunil xadimi. Kon weer waa ngi noonu, macha allah. Tey la guddi juróom-ñett, tey la juróom-ñaar, ñu jëm guddi, ñu jëm nekk ci guddi juróom-ñett, suba la juróom-ñett ci weer wi. Mu ngi noonu, macha allah, muy ajuma, suba ci ajuma ji la juróom-ñetti fan. Al ahdab al mutasayid, waaw, mi ngi noonu, macha allah. Wala li ñu tuddee atarabihul awal. Tey jii de moom dafa xaw a sori, moom dafa sori. Weer waa ngi noonu ak rafetaayam, macha allah. Mu des nag léeg-léeg nit ñi dañuy laaj. Tey jii dafa am ko ma woo dama laaj naan ma daa gis weer wi ci bëccëg gi, ba xam weer wi moom bu nekkul ci asamaan si fan lay nekk. Weer kay bu xasee am 3 fan moom, saa boo xoolee bëccëg gi bu asamaan si setee jant bi romb ko, faaw nga giseen weer wi ci asamaan si. Weer wi kay ak nekkam ci asamaan si moom du kiimaan, bu fi nekk kay kiimaan, waaye comme mi ngi fi kay ñu saa bu ñu xoolee asamaan gisuñ weer wi, waaye lu rëy dana xew. Waaye gis weer wi ci asamaan si moom du kiimaan moom. Waaw, ndax moom ci asamaan si la dëkk, fi la ko Yàlla def. Tudd ne defal naa leen weer wi ci asamaan si ngeen di ko gis. Saa bu weer wi feeñee ba am 3 fan, bëccëg yooyu yëpp saa boo xoolee bu jant bi rombee weer wi te asamaan si set, boo xoolee da ngay seen weer wi. Bis bu gën a ñëw nag day gën a teel a génn. Ba tey ji juróom-ñetti fan bu ko amee, saa bu rombee 2 heures rek wala bala ko romb sax da ngay seen weer ci asamaan si. Bisu fukkeel ba noonu, 11eel ba noonu, 12eel ba noonu, ba keroog ñu naan tele guddi 14 sax bala ñoo julli timis, balaa jant bee so boo xoolee penk da nga seen weer wi. Léeg-léeg li gën a bari rawaat na sax guddi 13 moom, guddi 13 fi ne balaa jant bee so boo xoolee penk bu asamaan seenee da nga seen weer wi. Kon weer wi moom ci asamaan si la dëkk, foofu ñu koy séenee foofu la baaxoo nekk. Su guddi jotee tamit mu leer ñu gis ko ci guddi gi. Waaye ñàkk a gis weer ci asamaan si loolu mooy ki waaye gis weer ci asamaan si moom du kiimaan ndax fi la ko Yàlla def. Waaye nit ñi dañ koy laajte léegi, defoon nañ ko ci koor ga naan génn leen xoor weer week ñaan gudd fan ak nanga nanga, waaye bu génnee ci bëccëg nga ñaan gudd fan kay, kon guddi gi moom waxaale wuñ ko, ndax guddi gi moom day leer nañ. Yooyu moom daanaka ñun dañoo am problème mu gëm-gëm Sénégal ak jafe-jafe xam-xam. Waaw, Cheikh Tidiane waxoon na ko, maanaam Sénégal aadaa fi man diine ba faaw, te loolu moo fi nekk. Waaw, lan lay sonal ci weer yi génn ci bëccëg gi, loolu mooy lan? Weer yi kay daa war a génn ci bëccëg gi, su génn ci bëccëg nu muy def? Xam nga woon weer moo dul génn bëccëg, weeru romb guddi 15 dootoo gis ci bëccëg gi moom. Waaw, weer saa bu rombee guddi 15 jëm guddi 16 bëccëg gi mënatoo gis weer wi, waaye li feeg romb ko bëccëg gi moom da nga koy gis. Kon weer yi moom noonu la ko Yàlla bindee ba mu sàkkee àdduna ba tey, fukki milliards yi at ak ñett ak 800 million boobu ba léegi nii la weer nii la bindoo. Li feeg weer yi rombagul guddi 15, saa boo xoolee bëccëg asamaan si bu setee ca jant bi romb ko da nga seen weer wi. Bu xasee mat nag romb guddi 15 nag moom soo gisatee weer wi ci asamaan si guddi la, guddi la, wala boog côté fajar nga xam ne bët set na nga seen weer wi ci sowu bi. Waaw, waaye jant baa ngi fenk. Loolu tamit li mu ko def mooy saa bu rombee guddi fukk ak ba muy àggee ci weer, saa bu weer wi xaajee rek, maanaam bala ngaa gisate weer bëccëg ak suba lay doon, te mooy ci fajar gi bu jant bi waaj fenk, boo xoolee sow bi da nga seen weer wi, mais bu dul loolu amut. Waaw, waaye ba Yàlla bindee àdduna ba àdduna fettee ba léegi mu toll ci 13 milliards année 800 millions, weer yi moom ci asamaan si lay nekk moom, bu ko gën a mukk, xanaa bu saabu daa saa taxaw. Li feeg Yàlla raafagul àdduna weer du jóge fi mu nekk. Waaw, te loolu farjihal basara altra min futurin suma irjihal basara karatayni yanqalib ilayka basaru xaasian. Yàlla waxoon na leen programme bii ma bind weer weeg jant bi, bind ko suuf si, échec du ci am, jaawaloo du ci am, te kenn amul daraja man cee wane sikk ba indi ci ayib. Waaw, hal tara min futurin la waxoon de, maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin. Weer yi ni muy doxeek suuf sa jant bi Yàlla moo ko bindee noonu, lenn du ci sensé. Même li ñuy tuddee jàpp ak jant jàpp weer sax loolu na ko Yàlla bindee. Ba fi aadama nekkagul da doon am, nit ñi dañu fi nekk ba jógee fu muy am. Loolu tabixa la, xadasun kawniyun falakiyun. Waaw, loolu daana am ay milliards at, ay milliards ak milliards, te doomu aadama nekkagul ci kaw suuf. Ba fi doomu aadama nekkee ba tey, lu jiitu aadama ba ak bi aadama wàccee ak ba keroog nit ñiy jeex tamit, jàpp li ñuy tuddee muurum jant ak muurum weer day am ba faw. Weer yi di jóge ci penku jëm maanaam jóge penku jëm sow day am, suuf si jóge sow jëm penku day am, jant bi di ñu tiim. Loolu bu ci dara sensé àdduna daa tukki. Waaw, loolu nasul quraan yi la. Kon ñu bàyyi ko xel noonu. Nit ñi dañoo war a génn ci ay réer ak yu kafantu yi ñuy wax. Weer waa ngi ci asamaan si, daanaka weeru jot wu nekk nit ñi sos bi daa yu mel noonu. Dan lay woo bëccëg gi, tey jii rek ci mujj damaa seen weer ci asamaan si, damaa ree bay bëgg a dee. Ba xam weer bu nekkul ci asamaan si, man wax dëgg Yàlla jaaxal na fan lay war a nekk daal. Ah, jant bi ci asamaan si, weer yi nekk ci biddiw yi nekk ci fi niwul daal, fan lay nekk moom dana ma jaaxal. Weer moom saa bu feeñee ñu ne tey la benn fan, balaa jant bee so ci ngoon gi da nga seen weer wi. Su ñu nee tey la ñetti fan day gën a teel a génn, ñeenti fan day gën a teel a génn.
Sëñ Mor Asta.
5 fan saa bu ko amee balaa jant bee so da nga seen weeru ci asamaan si. Bu amee 6 fan day noonu, 7 fan noonu. Bu amee 8 fan nag digg bëccëg ci nga seen weer yi mun a dang nga seen, nga xool sow bi seen jant bi. Weer yi noonu la ko Yàlla binde, noonu lay doxe ba keroog muy am guddi 15. Saa bu rombee 15 fan nag kenn dootul gis weer yu bëccëg lu dut jamonoy fajar nga xam ne bët set na, nga xool sow bi seen weer wi mu leer noonu, jant bi waaj a fenk. Loolu noonu la ko Yàlla binde depuis 13 milliards at yu tegal 800 millions yi année. Waaw, nii weeru tey wii nag moom lañu tuddee al ahdab al mutasayid. Mooy weer wi day benn xaaj bi day génn ba noppi lunk, mooy dëngalu jëm ko teg sowu, xaw a joxoñ koñub gànnaar ba noppi leer gi dolli ko. Loolu mooy al ahdab al mutasayid. Waaw, léegi nag appareil yi tamit ni ñuy filma weer wi, loolu lépp koy def. Loo ko def rek boo ko xëccee mu jox la ay tris, def la ay lumière. Loolu ci jëmmi ni nga koy filma la. Waaye boo yoroon fii horoscope loolu lépp du ci am. Waaye appareil moom sax boo ko dëgmalee ab lampe képp, boo ko taalee, boo ko photo nga film ko, nga gis mu def ay jéeneer. Loolu ci dara, ñu bàyyi ci xel. Balañ cee nax nit ñi ay dugal ci nit ñi ci yoo xam ne ay bidaa yoo xam ne du dara, tegul ci xam-xam, tegul ci dara. Ba ca dese mooy weer wi léeg-léeg joxoñ bi muy joxoñ dafay tekki la fan la war a feeñe bu nee ba koy séntu ci séntu bu njëkk. Loolu tamit na ko nit ñi bàyyi xel, wala bu nee ba di ko séntu ca fanweeri séntu bu mujj. Weer wi saa bu feeñee rek moom dana joxoñ fan lay feeñewaat. Joxoñ yooyu rek moo waral léegi weer wi tamit weer yu néew lay jub kocc. Loolu daanaka li mu ko def 2 weer ñett du ko weesu, yoo xam day jub kocc jàkkaarloog soow bi net, leer leer bi jëm suuf jub kocc. Loolu lu toll ci 2 weer ñett la koy def. Lu dul loolu nag weer wi saa bu feeñee ak jamono ji ñu toll nii day dëngulu, benn mu joxoñ sow jëm gànnaar, baa mu joxoñ sow xaw a jëm tuuti ci sow Saalum. Loolu sa raar la koy def, mais li ëpp weer wi suy joxoñ, même bu fenkee ca penku bu tamit joxoñ bi moom li ci ëpp bu jëmee sow tamit day xaw a mooy tuuti jëm ko te gànnaar. Waaw, comme ni ko jant bi defee tamit. Weer wi li mu so ci sowu gànnaar ak jant bi moo ëpp fuuf li mu so ci sowu ndeyjooru réew mi. Même jant bi tamit waaw danañ so ci sow bi jëm ndeyjoor, mais loolu sa raar lañ ko def, weer yu néew lañ ko def, benn weer, 2 weer, léeg-léeg 3 weer, waaye li ci ëpp dañu socc sow bi jëm ko teg saalu fee gànnaar. Waaye côté Saalum moom jant bi so ci sow bi ba noppi ëpp ci xaajub Saalum bi sa raar benn weer ñaar du ko weesu. Bu dee weer wi nag moom dana koy def lu mat 3 yoon, muy so nga séen ko xool sow bi, weer wi ëpp ci xaaj bi jëm ndeyjoor tuuti, mais li ci ëpp day so ci sow bi ba jëm ëpp ci xaajub càmmooñ, maanaam ci xaajub càmmooñ bi jëm gànnaar. Bu dee fii Sénégal, bu dee ci yeneen réew yi nag mën naa soppi ko moom, ndax am na ci réewam boo fa demoon sax weer yi du fenk comme ni muy fenk nii. Waaw, loolu tamit na ko nit ñi bàyyi xel. Waaw, comme même jant bi tamit am na réew yoo xam ne nga fay dem jant bi bu sowee benn waxtu lay am fenkaat. Nga dem ci réewam jant bi bu sowee 6 weer lay am door a fenk. Nga dem ci réew yoo xam ne jant bi bu sowee dana toog 6 weer door a fenk. Nga dem ci réewam bu jant bi bu fenkee balaa so dana am 6 weer. Nga dem ci réew yoo xam ne jant bi bu fenkee dana am 3 weer door a so. Loolu ci ñàlla binde suuf si la. Loolu yëpp day mat di bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na tamit lu des pour ñu bëgg a natt penku le 16 mai bii di ñëw, ñu bàyyi ko xel. Waaw, at jant bi at mi dana ci am ñaari yoon yoo xam ne na ca natt penku bi ci tolloo ga mi tolloo ak kaaba ga net, li ñu tuddee taxaamu di sems alal kaaba. Loolu dana am ñaari yoon ci at mi, Mooy waxtu wu jugee ci côté ndeyjoor gi jëm burju sarataan. Saa bu jugee ci madaarul judri, maanaam aljadi, saa bu fa jugee ci ab burju boobu, horoscope boobu jëm horoscope cancer, buy jéggi ci lay tolloo kaaba gi ak net ci weeru mai. Su demee nag ba àgg ci sarataan, saa bu jógewaat ci cancer jëmaat ndeyjoor ga mu bàyyi ko woon, dana rombaat li ñu kaaba gi ci weeru sulier. Loolu tamit day am. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Kon at mi ñaareel la koy def, weeru juin ak weeru juillet ci la koy def. Waaw, maanaam le 28, le 28 mai, le 28 mai, léeg-léeg mu def ko le 27 mai. Bu dee ci weeru juillet, le 15 juillet la koy def léeg-léeg mu def ko le 16 juillet. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel pour ñu bëgg a natt penku bi. Buñ ci àggee tamit danaa leen ko fàttali incha allahu rabbi, wax leen yépp ya ca aju bu soobee sunu borom. Weer yi jant bi tamit danay jéggi léeg-léeg ligne équateur bi. Kañ la koy jéggi? Mooy le 22 septembre, nga xam ne mooy al ixtidaalul xariif yi. Waaw, la koy jéggi, ñu bàyyi ko xel. Nga xam ne foofu bu koy jéggi, guddi gi ak bëccëg gi ñooy tolloo, guddi gi ak bëccëg gi ñooy tolloo ci 22 septembre. Loolu tamit danay sensale rek dem ci 23 septembre comme daaw 23 septembre la fan. 2024 bi 22 septembre la koy def. Nga jant bi day jéggi ligne équateur, day jógee pôle nord jëm pôle sud, day jóge pôle nord jëm pôle sud. Loolu ci ren moom 22 septembre la koy def. Waaw, ñu bàyyi ko xel. Am na tamit ñaari dëppukaay. Jant buy fenk dafa am fu bi dëppe. Saabu di fenk ci penk bi ci côté càmmoñ, buy fenk noonu di fenk ba àgg ci 21 juin, nga xam ne moom lañ tuddee al inqilaabu sayfi. Digganteem ak ligne équateur dafay toll ci 23 degré virgule 44. Foofu day tourné, dootul fenk mukk jëm ci côté càmmoñ, day daal tourné nag. Noonu tam buy fenk ci penk bi jëm côté ndeyjoor ba àgg ci 21 mars day dëpp. Kon weer yi am na ñaari dëppukaay, 21 mars ak 21 juin. Waaw, nii rek la tëddee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.